Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Wuy di abonné tey like, ñu leen dindi l'information yi à temps réel. Ñu dikk ak yéen ci l'homme de Ziguinchor bi nga xam ne daal dinay génn àdduna ginnaaw ab l'accident bu méttee métti ba nga xam ne daf ko daal di amal. Moom moomee nga xam ne l'homme de Ziguinchor daal di génn àdduna ci anam yu méttee métti ginnaaw accident ba nga xam ne daal dina koy amal ci fan yi ñu génn. Sénégalais yu bëree bëri ñu ngay naqarlu, waaye tam di métti lu génn àdduna xale bii nga xamante ni dafa nekk ab jeune boo xam ne ràññeeku na lool, rawatina nag ci réseaux sociaux bi nga xamante ni moo di TikTok. Mu daal di génn àdduna nag ci accident bu méttee métti boobee nga xam ne daf ko daal di amal. Action yi nga xam ne ñu ngi ko doon gis ci TikTok bi jëm ci wàllu woowee nga xamante ni moo di xale yu baree bari ci TikTok bi daañu génn àdduna, mu nga mel ni mu ngay daal di ñëw, ndax itam xale yi nga xamante ni daal ràññeeku nañ lool ci TikTok bi, am na ñoo xam ne actuellement ñu ngi ci jafe-jafe yu méttee métti. Ñenn ñi daal di génn àdduna, ku ci mel ni Mansour Diouf. Mansour Diouf moomee nga xam ne nag 15 jours képp la daal di am ginnaaw ba mu génnee àdduna ci ab accident ak léegi. Moom moomee nga xamante ni nag mooy wuyoo ci tur woowee nga xam ne moo di l'homme de Ziguinchor daal di génn àdduna, muy lu méttee métti. Sénégalais yu baree bari ñu ngi koy naqaru ba noppi itam am ci ak ñàqare gu yaatu. Ñu jëm gannaaw xale yu góor yooyee nga xam ne dañu fa demoon ab chantier. Allahu akbar, ñetti xale yu góor yu dem chantier foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Mbàkke, jël ab xale boo xam ne góor la, mu nga am 12 ans képp, ñu di ko jàngal mbirum homosexualité, maanaam daal wàllum góor jigéen googee nga xamante ni dañu koy tere fii ci réewum Sénégal. Ñoom ñett ñooñee nga xam ne kese la ñu demoon foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Mbàkke. Mbàkke daal la daal di xewee, muy mbir mu doy waar moomee nga xamante ni daal ñoom ñooñee nga xam ne dañoo demoon ngir wutali la nga xam ne moo di ab liggéey, ay maçon daal lañu dem ba yegg ca diwaanu Mbàkke, daal jël ab xale boo xam ne 12 ans képp la daal di am, ñu jël ko doon ko utiliser, maanaam daal def ko mbirum homosexualité. Ay góor jigéen daal ñoo dajaloo woon foofu, jël xale boo xam ne ay atam mu ngi toll ci 12 at, doon ko jàngat mbir yu doy waar yooyu. Doy na waar ba yegg ca lool. Gannaaw ba information ba tukkeeg léegi, képp koo xam ne askanu Mbàkke nga daal di bàyyee ko, am nga ca naqar ak tiis ak njàqare gu yaatoo yaatu ginnaaw xale yooyu nga xamante ni ñu ngi ko doon jàngal seen moroomu xale bu am 12 ans. Ñuy ñëw ak yéen ci sëy boobee nga xamante ni moom Boury Bathily mu ngi ko doon amal ak kookee nga xam ne moo di Balla Gaye 2. Niki démb moom Boury Bathily daan nay rëkk ab live bu yaatoo yaatu, live boo xamante ni sénégalais yu baree bari ba ñu ko gisee dañoo daal di tiit. Ginnaaw moom Boury ba 2 heures jotee, live boo xam ne daal mu ngi ca doon xamal dafa làqatu ci live boobu ngir bañ kookee nga xam ne moo di Balla Gaye numéro 2 daal di koy dóor. Ñenn ñi nag ci sénégalais yi nee nañ Boury dafa demoon defee ab shooting boo xamante ni mu nga yëg si sa kër ga ginnaaw bi 2 heures du matin jotee. Ba mu ñëwee nag itam mu ngi fa bàyyi ka nga xamante ni moo di ab xale ba noppi itam kookee nga xam ne yaay ci Balla Gaye 2 la dafa daal di feebar. Feebar na lu toll ci 6 mois daal di tëdd. Moom Boury génnoon defi la nga xam ne moo di ab shootingam. Ba mu ñibbisee yi tamit, la ca gën a naqari sénégalais yi mooy que ni live boobee nga xam ne Balla Gaye numéro 2 moo ca doon mbém ngir dóor kookee nga xamante ni moo di Boury Bathily. Allahu akbar, gannaaw ba loolu daal di jàllee ak léegi, sénégalais yu bare bari loolu la ñu xëyee ci réseau yi di ñaan lan moo waral Balla Gaye numéro 2 ak itam kookee nga xam ne moo di Boury Bathily mënuñoo fexe ba tàqalikoo. Ndax itam moom Boury Bathily bu fekkee ne digganteem ak Balla Gaye numéro 2 mënatu la dem ba 2 weer yu ne Boury daal di fay, waaye itam 3 fan yu ñu dégg rek ñoom ñaar ñu ngay xeex wala ñu ngay xuloo. Looloo nekk li nga xam ne daal moom la sénégalais yëpp di ñaawlu ci lutteur sénégalais boobee nga xam ne dafa nekk ku siiw di ku ràññeeku lool, moom Balla Gaye numéro 2 bokk ci vedette yi nga xam ne dañoo tëye arène nationale. Moom moomee nga xam ne daal moo di jabaram jooju di Boury Bathily, gannaaw live ba ba mu ko taalee, sénégalais yu bare bari daañ nañu capturer la nga xam ne moo di kanama Boury Bathily gi. Ñenn ñi nag itam ñu ngi naan Boury moo tooñ, ñenn ñi naan Balla Gaye waru koo osé dóor. Dóor yi daal moom la ñuy daal di tere, waaye itam moom moomee nga xam ne moo di Balla Gaye numéro 2 ak sëyam boobu ak Boury Bathily, ñenn ñi nee nañ dafa war a dakk bu yàgg. Bu dee otage nañu wax, waaye itam bu dee dañoo am ay lien yoo xamante ni ci wàllum bien la nañu ko daal di wax ngir sëy boobu. Lu ca sénégalais yi gën a xam ba gën caa jàngat mooy que ni dañuy gën a ami doom waar yi di gën a tar ci seen ab diggante. Boury Bathily day fay dem ay weer, sénégalais yi kenn du ko gis ci digganteem ak Balla Gaye numéro 2, ñu yeewaat mu delluwaat foofee nga xam ne moo di kër Balla Gaye numéro 2. Naqar gu yaatu la ci sénégalais yu bare bare àndal, ndax itam Balla Gaye dafa nekk homme public, maanaam daal dafa nekk koo xam ne dafa ràññeeku lool ci réseau yi, dafa nekk koo xam dañ koy bàyyi xel gannaaw loolee nga xamante ni moo jëm ci mbiri liggéeyam boobee nga xam ne moo di làmb. Sénégalais yi xam ko lool di ko bàyyi xel. Tey mu xëy kookee nga xam ne moo di jabaram taal ab live lu toll ci 2 heures du matin ba 3 heures di wax ci kookee nga xamante ne moo di Balla Gaye numéro 2. Doy na waar ba yegg ca lool daal seen sëy boobee nga xam ne tasul, waaye itam ànduñu. Looloo nekk kàddu yi nga xam ne moom la follower yu bare bari doon commentaire. Doy na waar daal ci sëy boobee nga xam ne mooy dox ci diggante Boury Bathily ak kookee nga xamante ni moo di Balla Gaye 2. Taxaw seetlu Fan yële ñu génn bari moomee nga xam ne dafa fay. Lu waraloon Boury daal di fay nag, nee nañ Balla Gaye numéro 2 dafa waroon takk la nga xamante ne moo di ñaareel. Coowal ñaareel laa tax Boury daal di fay, ba tax na Sénégalais yu baree bari doon ko ñaaw lu ñu yeewwaat. Boury Bathily di génnoon ñëw, coow li daal di bari waat lool ci diggante 2 heures du matin ba 3 heures ci matin ci digganteem ak kookee nga xam ne moo di Balla Gaye numéro 2. Sénégalais yaa ngi ñaawlu, waaye tam kenn ku nekk ci Sénégalais yaa ngi jël exemple ci sa bopp, di xam ne ni daal bu fekkee ni sëy boobu mënatu la dem, nañu ko daal di dakkal, ndax loolu moo gën a 2 fan ñett yu nekk Boury Bathily jote ak ki nga xamante ni moo di Balla Gaye numéro 2, waaye tam ay dóor am ca wa ilaa ab fay daal di cay am fay gu yàgg yàgg. Bu yàggee itam sëy boobu dafay dem ba dafay soof Sénégalais yi. Looloo nekk kàddu yenn fu la wër yi. Ñu dem ak yéen ca la xew ca diwaanu Kébémer. Kébémer la ñuy desandi gannaaw ab commerçante boo xam ne dafa nekk ca bile marché bu rëy boobee nga xam ne day am ci alxames gu jot. La ñu ko def nekk am ñaawteef bu doy waar, ndax itam ñu nga fekk foofee nga xamante ni moo di ca bitig ba, jël fa lu toll ci 5 millions. Ñenn ñi sax nee nañ 7 millions la ñu daal di sàcc ca bitikam boobu, muy lu doy waar di lu yéeme yéeme. Commerçante boobee nga xam ne dafa nekkoon jigéen di daan dooleem, waaye itam yor ab butikam di dem ak a ñëw di jaay ay tissu, fa la ñu fekk valeur bu toll ci 7 millions, daal di koy doññet daal di yóbbu. Doy na waar ba yegg ca lool, ndax itam loolee nga xamante ni moo xew ci askanu Sénégal, ay moroomi jigéen di liggéey, say moroomi jigéen di sàcc, mu nekk mbir mu doy waar. Sàcc na daal lu toll ci 7 millions yooyee nga xam ne xale bu jigéen ba dakaa liggéeyoon, tungaas la ko daal di def. Moom moomee nga xam ne daal ab jeune boo xam ne day yëngu ci wàllu woowee nga xam ne moo di ci wàllum jaay ak jënd, moom la ñu daal di sàcc xaalisam bu baree bari foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Kébémer. Ni ki démb, taw bu metti bi nga xam ne Ndakaaru Njaay daal dina koy ngontoo, taw la boo xam ne daal mënees nañoo jàpp ne embouteillage bu méttee métti la daal di causé, ndax itam ni ki démb foofee nga xam ne moo di ca Ndakaaru Njaay, jël VDN bi, waaye itam jël la nga xam ne moo di corniche bi, kenn amul foo jaar, ndax ndox moomee nga xam ne dafa daal di taa ci loolee nga xam ne moo di ci tali bi. Tali bi yëpp am ndox ba kenn amul foo jaar. Embouteillage bu méttee métti, embouteillage bu yéeme moom la nit ñi nemmeeku ni ki démb ba mu tawee ba sewet. Embouteillage ba nga xam ne moom la ñëpp gontoo ci Ndakaaru Njaay wutal si woon ci banlieue bi ak itam feneen ak feneen. Naqar gu rëy la ci Sénégalais yi daal di àndal, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo jaar si woon ci VDN 3 bi. Ñenn ñi nee nañ VDN bi nga xamante ni liggéey bi nga xam ne ay at a ngi nii, saa su ne bu nawet dikkee kenn du am foo jaar, ndax itam benn partie bi dafay daal di taa ba Sénégalais yi nga xamante ni dañoo liggéey woon wàcc ngir daw wutali fa nga xamante ni moo di seeni kër, du ñu am fu ñu jaar. Ndox mu baree baree bari, waaye tam jur ab embouteillage bu méttee métti. Embouteillage la boo xamante ni daal oto yi demuñu dikkuñu, ndax itam benn côté la ñu mën a jaaree ngir daal di jéggi loolee nga xam ne moom moo di ndox mi. Ana lan la ñuy xaar ngir wutal ab solution loolee nga xamante ni moo jëm ci wàllum ndox moomu? Doy na waar daal ba yegg ca lool. Gannaaw loolee nga xamante ni ab ñaawteef la daal ci boobu le VDN ba noppi itam oto yu baree bari mënees nañ faa jaar am fa ay jafe-jafe, ndax itam ndox moomee nga xamante ni moom lañ doon di fa jaar dafa nekk ndox mu baree bari. Ñu baree bari nag itam dañ doon sóoraale kàmb yi nga xamante ni mën nañoo dajeeg moom ci tali bi, ndax ndox mi daal bari na ba jéggi dayoo, ba waral embouteillage bu méttee métti ci Ndakaaru Njaay gi yëpp ak li ko wër. Embouteillage bu yàgg yàgg boo xam ne diggante 16 heures jàpp 19 heures la daal Sénégalais yi nga xamante ni wàccoon nañ wutali seeni kër, naqar gu yaatu lañ ca daal di àndal ci loolee nga xamante ni mooy xew ci VDN bi. Ak yéen ci loolee nga xam ne moo di naqar ak tiis gi daal ki nga xam ne moo di Maimouna Bousso, foofu la ñuy desandi. Maimouna Bousso ma nga xam ne mu nga nekk loolee nga xam ne moo di honorable député ca Pastef, moom daal moo daal di ñàkk ka nga xamante ne moo di waajuram wu góor, muy naqar ak tiis woo xam ne dal na ko. Moom moomee nga xam ne dafa nekk ab politicien bu ràññeeku lool fii ci réewum Sénégal. Moom Maimouna Bousso moomee nga xam ne ñàkk na waajuram wu góor, moo daal di génn àdduna. Lu miti la, waaye itam naqar ak tiis goo xam ne dal na képp koo xam ne ab politicien nga nekk foofee nga xam ne moo di ca Pastef. Maimouna Bousso ñàkk ko kee nga xam ne moo di papaam, naqar gu rëy ak tiis daal moo ko daal di dal. Moom Maimouna Bousso moomee nga xam ne dafa nekk jëmb joo xam ne ràññeeku na lool foofee nga xamante ne moo di ca Assemblée nationale, ndax itam bokk na ci député yi nga xam ne dañoo ràññeeku lool, bokk ca diwaanu Pastef. Métti na ba yegg ca lool. Moom Maimouna Bousso moomee nga xamante ne ab leader bu ràññeeku la lool ci Pastef, mu nekk naqar ak tiis gu rëy rëy daal di dal ci kawam, ñëpp di ko masaw ba noppi itam di ko ñaanal xolu muñ. Moom Maimouna Bousso moomee nga xam ne daal dafa ñàkk ko kee nga xam ne moom moo di waajuram wu góor, naqar ak tiis bu rëy a rëy moo ko daal di gane si képp koo xam ne ab leader nga nekk ca Pastef doon ànd ak moom. Mu nekk leader bu ràññeeku lool ci wetu ko kee nga xamante ne moo di Ousmane Sonko, di président wu Assemblée nationale. Moom moomee nga xam ne daal moo di Maimouna Bousso daal dina ñàkk ka nga xamante ne moo di waajuram wu jigéen, naqar ak tiis gu yaatu moo daal di gane si kookee nga xam ne moo di.
Honorable député Maimouna Bousso metti na ba yegg ca lool, ñëpp a ngi koy masaw ba noppi itam di ko ñaanal Yàlla may ko xolu muñ, moom moomee nga xam ne dafa ñàkk ko kee nga xamante ne moo di waajuram wu góor. Metti na lool ci loolee nga xamante ne moo di naqar ga dal ca kawam. Ñëpp a ngi koy ñaanal Yàlla daal di koy xaree àjjana, waaye tam may xolu muñ ñooñee nga xamante ne ñoo di ak njabootam. Maimouna Bousso ñàkk ka nga xamante ne moo di waajuram wu góor. Wal ko kee nga xam ne moo di Nabou Leye jàpp ca ka nga xam ne moo di Aziz Dabala. Temps yëpp ñu ngay waxtaanee ca libération boobee nga xam ne war nañ ko ko amal gannaaw ba test ADN ba génnee ak léegi. Taxaw seetlu ci mbiri ko kee nga xamante ne moo di Aziz Dabala. Moom Aziz Dabala, comme fàttali, ñu ngi ko rey ci biirab appartement mu nekkoon nag ak li nga xamante ni moom moo di beneen ab xale bu góor. Ñoom ñaar ñëpp la ñu boole woon daal di rey. Ñoom ñaar ñooñu nga xam ne nag gannaaw seen génnuk àdduna ak léegi mu ngi bëgg a def ay at, seen ab dossier wa ngay wëy, waaye tam seen dossier di law ba fii ñu toll. Moom moomee nga xamante ne moo di Nabou Leye nekk nit ku ràññeeku loolu ci réseau yi, moom daal di nañu koy tegoon loxo ngir loolee nga xam ne moom moo di complicité ci meurtre kookee nga xam ne moo di Aziz Dabala. Justice pour Aziz Dabala moom la ñëpp doon ñaan. Gannaaw ba ñu ko njëkkee teg loxo, moom Nabou Leye dañu ko daal di bàyyi woon mu daal di delluwaat ci ak njabootam, mu am la nga xam moo di liberté provisoire. Liberté provisoire ba nga xam ne amaloon na ko moom Nabou Leye, ca la coow li daal di bare loolu, ñu baree bari jàpp ni moom Nabou Leye kenn waru ko bàyyi benn yoon mu daal di génn, waaye tam mu nekk ca la nga xamante ne moo di ci ruyel yi di dox. Moom Nabou Leye nag ñu daal di koy tegaat loxo ci fan yee ñu génn. Gannaaw loolu nag daal dinay def la nga xam ne moo di test ADN. Ba test ADN ba génnee nag, la nga xamante ne moom la test ba génne mooy moom Nabou laalul takkewul ci lu ni mel. Doy na waar ba yegg ca lool ca kaaw ki nga xamante ne moo di Aziz Dabala ak Nabou Leye. Sénégalais yu baree bari nag ñu nga toog di xaar mbir yooyu fan la nar a mujjee, ndax itam gannaaw kookee nga xam ne moo di Aziz Dabala ba mu génnee àdduna ak léegi, ña nga xam ne daal te nañ laale ci bile mbir ba tax na ñoom ñëpp daal nañ leen di convoqué, waaye ñenn ñi enquête ba doon wëy ca moom. Moom Nabou Leye moomee nga xamante ne mu nga woon ca camp pénal, sénégalais yu baree bari nag ñu ngay ñaan mu daal di am la nga xam ne moo di liberté. Gannaaw loolee nga xam ne moo di testé ba mu génnee, te la sénégalais yu baree bari doon ñaan la nga xam ne moo di liberté kookee nga xamante ne moo di Nabou Leye. Kaa bi daal daas na ba yegg ca lool, doy na waar daal. Ginnaaw loolee nga xamante ni daal moom moo di génnuk àdduna Aziz Dabala moom, ñu demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi, ñëw ci kaaw ki nga xam ne moo di Boury Bathily ak ka nga xamante ni moom moo di Balla Gaye 2. Seen ab sëy yàgg na yàggaay boo xam ne sénégalais yu bare bari daal lu leen naqari rek lañ ca daal di am, ndax fan yi ñu génn gannaaw violence yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci boobu lay sëy, moom moomee nga xam ne moo di Balla Gaye 2, sénégalais yu bare bari waaye itam jigéen ñu bare bari dañoo takku ba dëgër ngir janoo ak moom, daan ni ko non violence moom la ñu woote ci digganteem ak ki nga xamante ne moom moo di Balla Gaye 2. Balla Gaye 2 itam gannaaw ba sëy boobee nga xamante ne moom lay doxal ci digganteem ak Boury Bathily, mu nga toll ci 15 ans, maanaam 15 at. Ñoom ñaar ñu ngi sëy, sëy bu bëri coow, sëy bu bëri bruit la, ba tax na sénégalais yu bare bari daal kaddu yañ ca am ngir yëkkati ko mooy bu fekkee ni dañuy sëy, ñu sëy te xool seen njaboot gi, bu fekkee sëy ñu tam ñu seet nu ñuy def, ndax itam guddi yi ñu toll lii nga xam ne moom mooy xew ci réseau yi nekkul loo xamante ni daal dinay dal xel, ndax live ba nga xam ne moom Boury Bathily daal dina koy taal ginnaaw ba 2 heures du matin jotee woon ak tey, sénégalais yëpp a nga ca doon yëy yàb. Ñu demaat ak yéen ci coowal immigration clandestin bi nga xam ne yëngal na réewum Sénégal. Ci noonee la ñuy desandi gannaaw lu toll 115 migrants yoo xamante ni wutali woon nañ li nga xam ne moo di ak gaal soow wutali fa nga xamante ni moo di ca sow jant. Doy na waar ba yegg ca lool. Gannaaw lu toll ci 191 sénégalais ñoo bokkoon ci yooyu la gaal ngir dem wuti la nga xam ne moom moo di réewum tugal ya. Ñi nga xam ne ay gambien lañ toll nañ ci 123, waaye tam am na ay maliens yoo xamante ni ay jigéen ñoo xam ne daal dañoo bàyyeekoo ca diwaanu Mali ngir ñëw dem fa nga xamante ni moo ca Barça wala Barsaq. Doy na waar ba yegg ca lool. Ca loolee nga xamante ni moo di coowal immigration clandestin yi, lu toll ci 315 passagers yoo xam ne yëg nañ ca gaal googu ba daal di fees dell ngir wutali woon fa nga xamante ni moo di ca réewum tugal ya. Maanaam daal dañ doon tukki, demoon nañ nag ba yegg fa nga xam ne moo di Mauritanie. Doy na waar ba yegg ca lool. Gannaaw bañ leen wàññee, ñoom ñooñee nga xamante ñoo nekkoon ay góor ak ay jigéen yoo xam ne dañoo soowoon wutali la nga xamante ni moom moo di ca réewum tugal ya. Doy na waar daal ci gaal yi nga xamante ni ñu ngay soowaat wutali la nga xamante ni moo di ca immigration ba ak itam fi réew mi toll. Sénégalais yu bare bari yaakaaroon nañ ne en 2026 loolee nga xamante ni moo di immigration clandestin daana jóge ci réewum Sénégal, waaye tam dana fi wàññeeku lool. Looloo nekkoon li nga xam ne moom la sénégalais yu bare bari doon xeex, waaye tam moo nekkoon li nga xamante ni foogoon nañ ni dina wàññeeku. Waaye guddi ñu toll mel na ni xale yi dañoo rakkaajuwaat lool ci jël la nga xamante ni moom moo di mënd mi. Ñoom daal ñu ngay jël ca gaal ya, waaye tam buñ koy jël ci ay nombre bu baree bari la ñuy toll, ndax itam ci gaal gi nga xamante ni moo mujjee teere, sénégalais yi ca nekk toll nañ ci 191 sénégalais. Allahu akbar! Ñu nekk ay sénégalais yoo xam ne daal demoon nañ risque ngir daal di dem wutali fa nga xamante ni moo di réewum tugal.
Nawetu ren ji bokk na ci nawet yi nga xam ne ñi nga xam ne ñooy yeewoo ci diwaanu Ndakaaru Njaay duñu ko fàtte benn yoon. Gannaaw la nga xam ne moo di ndox mu bari ma nga xam ne daal dinay wàcc ci Ndakaaru Njaay, jël jóob gépp foo tourné ci tali yi, waaye tam ci koñ koñaani ndox mi bari lool ba ñu baree bari ca diwaanu Kër Massar Sud am ay jafe-jafe ngir daal di jot ci seeni kër. Ndox mu bari ba ndox mu bari lool daal la ñu fa daal di nemmeeku foofee nga xamante ni moo di ca Kër Massar Sud, waaye tam circulation bu méttee métti moom la jur fa nga xam ne moom moo di ca Ndakaaru Njaay. Ndax itam xam nañ ñi nga xamante ni ñoo nekk ci corniche bi ak itam ci VDN bi que ni bu xësee ba taw benn partie bi dafay daal di taa, ba tax na oto yi dañuy dévier, waaye tam ci jafe-jafe yu méttee métti la ñuy daal di nekk ci circulation ci diggante ay heure yu baree bari. Gannaaw bu demee ba taw ba sebet mu métti lool ci Ndakaaru Njaay, ndox mu baree bari daal lañu fi daal di nemmeeku ginnaaw 3 fan yoo xam ne daal taw bi dafa daal di tegloo ba noppi itam daal di ciy jur ab embouteillage bu métti. Violence bu tar ba nga xam ne nemmeeku nañ ko fa nga xam ne moo di ca diwaanu Kébémer, jëm ca la nga xam ne moo di nawetaan yi, nawetaan ya nga xamante ni daal wax na foofee nga xam ne moo di ca Kébémer. Bu ñu ca gaawul def ab taxaw seetlu, waaye itam wàññi lu ne mel dina tax ka nga xam ne moo di préfet ba daal di suspendre lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu match. Moom moomee nga xam ne daal moom moo yor loolee nga xam ne moo di préfecture ba nekk ca diwaanu Kébémer, mu ngay xam leen daal match bi ñu génn ci diggante kookee nga xamante ne moo di Liberté ak Yoon Wi, mu nekk match bu méttee métti. Ñaari ASC yooyu, gannaaw ba match ba jàllee daal, mënees nañoo jàpp ni violence totale la ñu daal di gis ci bile stade, ak itam assurance ba nga xamante ni moom moo fa waroon a am ci ñi nga xam ne ñoo nekk ca zone 1 ba. Moom daal doy na waar ba yegg ca lool ca la xewoon foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Kébémer. Kébémer la ñuy desandi gannaaw loolee nga xam ne daal moo di match nawetaan ya fay daal di am violence ba nga xam ne nemmeeku nañ fa ba fas yéenee suspendre lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu woowee nga xamante ne moo di wàllum football foofee ca diwaanu Kébémer, buñ ca deful ab taxaw seetlu, waaye tam bu ñu gaawul lool ci lu ni mel. Ñu tëjee ko ak ka nga xamante ni moo remplacé ka nga xam ne moo di Pape Thiaw ci équipe nationale bu Sénégal, di Patrick. Patrick nag nekk ki nga xam ne daal mooy yor la nga xam ne moo di équipe nationale bu Sénégal. Am na sénégalais yu bare bari daal ba léegi ñu ngay laajte la nga xam ne moo jëm ci wàllu woom. Moom Patrick moomee nga xam ne dafa yàgg ci équipe nationale bu Sénégal depuis 1997 ak léegi, doy na waar daal. Gannaaw ba mu nekkee la nga xamante ne moo yor loolee nga xam ne moo di équipe nationale, sénégalais yu bare bari nag ñenn ñaa ngi ŋàññi, waaye ñenn ñi mel na ni seen xel daal dinay dal ci moom, ndax moom moomee nga xam ne moo di Pape Thiaw may dem, mu ngay réclamer la nga xam ne moo di xaalis ba ko sénégalais yi daal di yoreel, waaye tam la nga xamante ni moom la ko sénégalais yi deseel bu takkoo takk. Moom Patrick mi nga xamante ne mu ngi fekk xar baax fii ci diwaanu Ndakaaru Njaay, gannaaw ba mu amee nag la nga xamante ni moo di 8 ans ca la demoon wutali fa nga xam ne moo di réewum tugal ya, France la daal di màggee. Moom moomee nga xamante ni moo di Patrick def na France lu toll ci 50 ans, maanaam daal tubu daal di taxaw la lool ngir ñëw jàppale ñi nga xamante ni ñoo di sénégalais yi. Noonee la ñu ko mën a jàppee gannaaw loolee nga xamante ni daal moom moo di remplaçant ba mu amal ca ka nga xamante ni moo di Pape Thiaw. Sénégalais yi nag kenn ku ci nekk ak na nga koy dundee, waaye tam kenn ku nekk ak sa xalaat ci lu ni mel. Xamante di moo di Mama Ndiaye, Mama di doom ci Abdou Aziz Ndiaye, di ku ràññeeku lool ci réseau yi. Moom Abdou Aziz Ndiaye moomee nga xam ne niki tey la doomam jooju doon tudd Mama Ndiaye, ñaari tut tànk ya nga xam ne daal di nañuy gën si àdduna mu daal di koy taawloo. Sénégalais yu bëree bëri dañoo republier yooyu les photo. Moom Mama, gannaaw ba mu amee la nga xamante ne moo di tut tànk ca boobu le clinique fa lañ ko daal di tuddalee niki tey. Mu nekk nag tudd boo xamante ni mën nañoo jàpp ne ci toute discrétion la ñu ko daal di def, maanaam daal ay mbokkam dong ñoo fa daal di teew. Ñaari tut tànk yooyu gane si àdduna, kenn ki ñu ngi ko tuddee ka nga xam ne moo di yaay ci ki nga xam ne moo di Mama, di mère Binta. Mère Binta nag moo jur ka nga xam ne moo di Mama, nekk awo Abdou Aziz Ndiaye bi nga xam ne dafa teel a génn àdduna. Niki tey nag ba ñu tuddee boobu le tur, moom moomee nga xamante ni moom moo di Abdou Aziz Ndiaye dafa daal di toqal ay xewel, mu mel ni mbégte mu yaatu la daal di àndal gannaaw ba doomam ju jigéen joojee nga xamante ni dafa am ay tut tànk, ñu yëkkati ku jigéen ko tuddee ko ka nga xam ne moo di waajuram wu jigéen, góor ko ñu tuddee ko sëriñam. Mu nekk nag ñaari tut tànk yoo xamante ni gannaaw ba ñu ganesee àdduna ak léegi, sénégalais yi yëgoon ni Mama dafa ëmb sax bariwul. Ñenn ñi ci sénégalais yi nag ñu ngi doon laaj moom Mama lu waral tey tuddam mi defee wuñ ko fa nga xam ne moo di ca këram, ñu defee ko ca clinique ba nga xam ne moom la amee doom. Discrétion totale la daal di def ci bésam bi nga xamante ni ñaari tut tànkam yooyu dañ cee gane si àdduna. Moom nga xam ne jëkkër la ci ki nga xam ne moo di Mama Ndiaye. Mama nag itam borom këram di ku ràññeeku lool ci yoonu Laayeen, mu nekk nag kilifa gu mag a mag, waaye itam nekk nit bu discret, kenn dégg ko waaye kenn gisu ko ci lenn. Tey mu xëy ko ke nga xam ne moo di soxtaam soosu daal di am la nga xam ne moo di tuut tànk, kenn gisul benn yoon photo boo xam ne Mama dafa daal di ëmb, wa ilaa nga daje ak vidéo boo xam ne mu ngay wone la nga xam ne moo di Mama dafa nekkoon en état. Sénégalais yu bëree bëri am doomam daf leen daal di bett, ba tax na tuut tànk yooyu gane si àdduna, kenn ki mu yëkkati ko tuddee ko ki nga xam ne moom moo di yaay ci Mama. Jooy lu yu bëree bëri, waaye tam jooy yu méttee métti moom lañ ca nemmeeku ci ka nga xam ne moo di Abdou Aziz Ndiaye. Mu mel ni dafay fàttaliku kookee nga xam ne moo di soxnaam soosu, ñoom ñaar ñu daal di dund lu nekk, waaye tam mu jural ko njabootam gi gën a mag, ba tax na tey bu ñu xëyee daal di koy duppee la nga xam ne moom moo di doom jóge ci doomam ju jigéen joojee nga xam ne dafa bokk ci ay favorim. Tey dina nekk li nga xam ne mbégte mu yaatu.
Yaatu la ci daal di àndal. Xañ na itam ñenn Sénégalais yi nee na ab fàttaliku bu yaatu la ci moom, ba tax na rangoñ yooyu daal di toq ci ab dënnam. Mu nekk mbir mu doy waar, waaye itam mbir mu yéemee lool ci boobu lee xew xew ba nag. Itam gis nañ fa ka nga xam ne moo di Miss Ndiaye, mu accompagné ka nga xam ne moom moo di Abdou Aziz Ndiaye. Itam Sénégalais yu bëree bëri di laajte ana ki nga xamante ni moo di Aïssa Rasoul Gningue, kenn gisu ko benn yoon ci boobu lee tudd. Tudd ma nag dañ ko def toute discrétion, maanaam daal kenn nekk fa koo xam ne daf leen a rax. Ci bile bés itam gis nañu ko kee nga xam ne moo di Abdou Aziz Ndiaye, lépp lu mu mës a xewle, boo gëstoo si wetam da nga fay gis ki nga xam ne moo di Balla Gaye numéro 2. Absence am itam Sénégalais yëpp ñu ngi ko doon laaj naan Balla Gaye lu tax ñëwul, ndax itam digganteem ak ki nga xam ne moo di Abdou Aziz Ndiaye dafa nekk diggante bu yàgg, waaye dafa nekk diggante bu sincère lool, ba tuddante ay doom daal di cay am. Tey ka nga xam ne moo di doom ci Abdou Aziz Ndiaye di tudd, gisuñu fa ka nga xam ne moo di Balla Gaye 2. Mel na ni coow loolee nga xam ne mooy dox ci diggante Boury Bathily ak ki nga xamante ne moo di Balla Gaye 2 dafa daal di law ba teq lu baree bari absence su Balla Gaye si réseau yi, waaye itam notamment ci tey ji nga xamante ne dañ doon tuddal kookee nga xam ne moo di mama, di doom ci Abdou Aziz Ndiaye, itam di xarit, waaye itam di meilleur ami kookee nga xam ne moo di Balla Gaye 2, lutteur sénégalais bien aimé. Gannaaw fan yi ñu génn, coow li daal di koy toppaloo ci réseau yi jëm ci kookee nga xam ne moo di soxnaam soosee nga xam ne moom moo di Boury. Absence ki nga xam ne moo di Aïssa Rasoul nag daal dinay indi perturbation ci esprit sénégalais yu bëree bëri. Ñenn ñi tamit ñu ngi naan est-ce que kookee nga xam moo di Serigne Bada, kaddu yi nga xam ne daf ko yëkkati woon jëmale ko ci Aïssa Rasoul, est-ce que dëgg laam du dëgg? Waaye tam ni ki tey ci tudd moomee nga xamante ne moom la ñuy tuddal kookee nga xam ne doom la ci Abdou Aziz Ndiaye di mama, kenn gisu fa benn yoon kookee nga xam ne moo di Aïssa Rasoul mu daal di fay teew, wa ilaa jege ñaale ka nga xam ne moo di Aïssa Rasoul ñi nga kenn gisu ko mu daal di fay jaar. Doy na waar ba yegg ca lool. Est-ce que itam yenn Sénégalais yi newuñu ki nga xam ne moo di Aïssa Rasoul dafa nekk ci préparation gàmm gi ak itam loolee nga xam ne moo jëm ca Tiwaawoon? Ku xalaat mawlud, sa xel dem ci Abdou Aziz Ndiaye mi nga xamante ne bu Tiwaawoon jotee, lépp loo xam ne kattan ak man-man la daf koy daal di utiliser ngir demal fa nga xamante ne moo di guddi mawlud googee nga xam ne kër gu rëy la am ca diwaanu Tiwaawoon, waaye itam gan yu nekk fay jóge ngir daal di koy dalal si. Mu daal di organiser nag lu rëy rëy ci biir këram ci jouru gàmm, maanaam dal guddi mawlud. Ba tax na okee nga xam ne moo di Aïssa Rasoul, bu ñu ko gisul si xew woowee nga xamante ne mama moo fay xew di doom ci Aziz Ndiaye, loolu mën na kaa wuddu. Sénégalais yi daal ñu ngay toog, ñenn Sénégalais yaa ngi xaar lan moo waral loolee nga xam ne moo di boobule absence. Seen xel ñaaw na, waaye tam ñu baree bari si askanu Sénégal se pose la question: ana Aïssa Rasoul, ana Aïssa Rasoul? Donc Aïssa Rasoul ñi ngi mi nga xamante ne absence am total ci bés boobee nga xam ne moom lañ doon tuddal ki nga xam ne doom la ci Aziz Ndiaye, doy na waar ci ka ñoo ñee nga xam ne ñoo di famille Ndiayeen boobee nga xam ne coow laa ngay law ci kokee nga xam ne moo di Abdou Aziz Ndiaye. Fan yi ñu génn rek, ñenn tiktokeur yi, liveur yi ñu ngay xam la ni daal digganteem ak Aïssa Rasoul ñi nga melatul na mu meloon. Tey nag bokk na ci bés yi nga xam ne moom Abdou Aziz Ndiaye bés bu rëy la ci moom, ndax itam doomam ju jigéen ji ñuy tuddal dafa nekk koo xam ne dafa spécial lool ci moom, rawatina nag ñu yëkkati loolee nga xam ne moo di tur daal di koy duppee ka nga xam ne moo di soxnaam sam doon sëyal. Metti na daal ci yenn Sénégalais yi nga xamante ne ñu ngi koy toog, waaye ñenn ñi ñu ngay njaaba njale turu Aïssa Rasoul ñi nga ci yenn laay fi, ñenn ñi di laaj ana Aïcha, ana Aïcha. Waaye itam kookee nga xam ne moo di Miss Ndiaye, depuis bu burdu bi ubbee ak léegi ñu ngi ko gis ci ginnaaw ka nga xam ne moo di Aziz Ndiaye. Gis nañ ko Tiwaawoon, waaye itam gisaat nañ ko fi nga xamante ne moo di ci tudd mi, te itam kenn gisul benn yoon présence ka nga xam ne moo di Aïssa Rasoul ñi nga. Ana lu xew daal? Moom la Sénégalais yëpp di laaj ci kër Abdou Aziz Ndiaye moomee nga xam ne dafa bokk ci tunnel yi nga xam ne Sénégalais yu bëree bëri dañuy faral di waxtaan ci moom. Tey kookee nga xam ne moo di doomam jooju am la nga xam ne moo di tuut tànk bu daal di gane si àdduna, ñu di ko ngénte, gisuñu fa ka nga xam ne moo di ñaareelam boobee nga xam ne moo di yaay ci Baye Ndiaye. Sénégalais yëpp xam ko ba noppi itam di ko bàyyi xel ci askanu Njaayeen googee nga xam ne moom moomee nga xam ne moo di Aïssa Rasoul, gannaaw bu defee publicité ba noppi ma ngi koy teg lu mu guddi guddi Njaayeen. Tey loolee nga xam ne moo di tudd moomu kenn gisu ko fa benn yoon, muy mbir mi nga xam ne Sénégalais yëpp a nga cay posé wu la question di laajte ana Aïssa Rasoul, ana Aïssa Rasoul. Waaye tam nañoo jàpp tudd moomu dafa nekk tudd boo xam ne huis clos la. Tey itam ci ab clinique la ñu ko daal di amalee, clinique ba nga xamante ni moom la kokee nga xam ne moo di mama fa la amee doom, ca biir clinique boobu lañ ko tuddalee. Donc itam loolu itam mën naa wuddu la nga xam ne moo indi loolee nga xam ne moo di absence su Aïssa Rasoul ñi nga. Doy na waar daal ci moom moomee nga xam ne dafa nekk ab jeune sénégalaise entrepreneur, en même temps elle est influenceur ci domaine yu bare bari, sénégalais yu bari di ko bàyyi xel. Ba tax na tey ba ñu ko gisul ci tudd kookee nga xam ne moo di doomam jooju, dana jaaxal ñu bare bari. Foofu la ñuy ndar keppee li gën a fees ci internet bi, di ñaan ngeen wéy di abonné tey like fii ci Setsima TV, ñu leen di indi l'information yi à temps réel. N'oublie pas ngeen di laal cloche de notification pour toute information di wàcc seeni biir yi téléphone.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV.
L'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.